Nous allons vous faire entendre maintenant une déclaration de El Hadj Falilou Mbacké, calife général des Mourides.
Mbokki Sénégal, déglu leen Alxaaji Fadilu Mbàkke, xalifu murid bi, waxtaan ak yéen ci olof. Bu sottalee, Dramé bi nga xam ne moo di bëkk néegam dana ko biral ci tubaab.
Salaamaaleykum. Maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp, képp koo xam ne yaa ngi ci Sénégal wala wolof, loo doon loo mën a doon rek, ñu ngi mën a amee ak làkk yi daal mën a amee ak foo mën a dëkk, bëgg ma kenn, képp koo xam ne làkk Sénégal moo war a wër rek, ñoom ñëpp lay nuyu fi nga ne. Te ñu leen wax loo xam ne mooy suñu njëriñ ñun ñëpp, maa ngi yéen ci maa jiitu sax ci li ñuy wax. Dama bëgg ñëpp ñu takku te jàpp seen njàmbur, te bëggante, te àndante, di déggoo te juboo. Dañu yéen ci dara, déglu kenn na, ñëpp laa wax, ñu dégg wolof ak ñu ko dégg, ñu sëriñ si ak ñu ci des, boobu kenn déglu ma kenn, ñëpp laa wax rek. Képp koo xam ne Sénégal wër na daal, maa ngi lay digal nga xam sa bopp te xam ne yow moom sa bopp, moom ko sa bopp, da nga koy téye sa bopp bu baax, téye ko ni nga ko war a téye ci yar ak teggin ak bëgg sa mbokk, ànd ak moom di ko di laabirante moom, di waxante moom lu baax, di waxante moom lu baax rek. Te kilifa yi fi nekk itam ngeen dimbali ci, da ngeen déggoo ñoom bu baax a baax ci lépp loo xam ne rek lu bàyyi ko ci ñoom la, ngeen déggoo ci ñoom te xam yéen nag yéen dong lañ koy defal. Bu dee lu ñuy wax yéen ñuy wax, lu ñuy def yéen ñuy defal. Ngeen ñaan ba ngeen moom seen bopp nii, kon nag na ngeen déggoo, na ngeen ànd ak ñoom rek, bañ tàggoo ñoom ci dara. Bu leen warante mukk mukk mukk, li ma wax di am wala rek. Te kat wala ko fekk gis ko boobu ba tey ñu dem te noppalu guddi bëccëg ñu dox di wax ak wut ba am li ñu bëggoon. Kon nag gannaaw bi wut nañu ko ba am ko te ñoo ko moom, an ko téye rek, an ko téye de. Wax ne ba ñu wax nag mooy Sénégal bii, ndax man maay Sénégal rek, man dama doon murit laa, li ma digle yëpp sama bopp laa ci jiital ak murit yëpp ak ñëpp képp, bëgguma kenn. Wax ne Sénégal wër yow rek, yow wax digal naa la lii, woo naa Sénégal bii laa wax, bu ñu yéen ci dara, sonn nañu lool, kon nag leen dimbale, jàpp suñu ñaamoon. Man amul benn liggéey bu dul julli ci sama jàkk ji ak dem tool rek. Julli yëpp loolu mooy seen liggéey. Murit ngoogu rek, ku jaamu Yàlla dong di liggéey rek, moom mu di murit, topp ndigal rek kilifa, muy naar, muy pël, muy wolof, ku dëkk Gànnaar, Fuuta, ku dëkk Jolof, moo dëkk rek, Sénégal jëpp rek, lu ci Sénégal rek laa wax lépp, ku nekk dóor rek, ndigal ndigal naa ndigal lii rek, man ci laa nekk. Wax nag ci lii rek, maa ngi ñaan Yàlla mu dimbale nag ci lii bu baax ñu bëgg, te dëgëral suñu gouvernement bi, mooy suñu doole bu baax a baax ci ñu mën a déggoo bu baax, ñun ñëpp ak ñëpp rek bu baax a baax, dara bañ a.
Léegi nag na ngeen déglu Dramé bi nga xam ni moo di bëkk néegu Alxaaji Fadilu Mbàkke, mu tekki leen ci tubaab li nga xam ne moom la Alxaaji Fadilu Mbàkke wax ci jamono ji.
Disciples mourides, musulmans, compatriotes sénégalais, notre pays commun, notre cher Sénégal, pays des grandes figures et des grandes épopées, est en train de vivre les heures les plus dramatiques et les plus angoissantes de sa noble histoire. Devant le grave danger qui menace l'indépendance de notre République, je vous convie tous, sans distinction de race, de croyance ou d'appartenance ethnique, à oublier tout ce qui peut vous désunir et à vous grouper courageusement d'une façon déterminée derrière votre gouvernement afin de sauvegarder l'intégrité, l'ordre et la sécurité du Sénégal.
Li ngeen dégg léegi moo di déclaration bi nga xam ne Alxaaji Fadilu Mbàkke, xalif général des mourides, def na ko ci olof, te nga xam ne secrétaire am bi nga xam ne moo di bëkk néegam Dramé tekki na ko ci tubaab.
Maintenant, le marabout Cheikh Tidiane Sy de Tivaouane adresse à ses fidèles en wolof la déclaration suivante.
Ci réew mi di Sénégal, xew-xew la yoo xam ni dirigeant gouvernement bi xam nañu ni boobu ba tey ñu ngi ci di liggéey, wante nag it terewul nit ñi ci seen bopp daañu di soxla ñu wax ci ak ñoom. Xew-xew la yoo xam ni bu ñu fekkoon sax ci opposition, war nañu ko denc, àndandoo ak ñii fi nekk, lijjanti ko ba mu sotti, ñu soog a dellu ci suñu opposition, rawatina Bi nga xamee ni Yàlla dogal na bi moo xew, fekk na ñu nekk ak ñoom ci jàmm. Mu di xew-xew yoo xam ni bu nu sañoon du demee nii mu demee. Ci kaw bi ñu ko jëkkee yëngal, waxtaanoon naa ci ak président Dia, waxtaan naa ci itam ak ñi nga xam ni ñoom la président Modibo yónni woon. Ci kaw di bëgg ñoom ci seen bopp ñu gisee arrangé ko balaa ñi nga xam ni ci Sénégal dañu am naqari démb, bala ñu cee dugg faj ci seen naqari démb yi. Wante nag it Yàlla dogal na ñooñu faf nañ ci dugg e àggale ko foo xam ni waru fa woon àgg. Ma xam ni kon nag li ci des moo di man ku nekk xam na ni Mali mësuma ci ànd. Mësuma ci ànd, du càggi ni dama bañ ñëwoon ci Mali, mais mësuma ci ànd parce que xamoon naa ni xaw na diis ci wàllu Sénégal, te itam ay nit a ngi fi yoo xam ni occasion rek la ñu wut pour seen naqaru démb yëpp ñu faj ko. Te xam naa ni ñooñu itam bala ñoo bàyyi Mali rek musiba def ci mujj am. Loolu moo taxoon ma waxtaan ci ak ñoom. Wante nag it lii la ci Yàlla dogal, bi mu ko ci dogalee itam, ñun sunu warugar moo di réew mi nun ñëpp noo ko bokk. Te itam bare naa ci ay seede, mag ñi ma ci war waxtaanal yëpp bi mbir mi laata am waxtaan naa ci ak ñoom. Defe naa ku demee ni El Hadj Amadou Lamine Diène wala ku demee ni Thierno Amath ak keneen ak keneen mën nañ ma ci seede ci kaw la ca doon sama xalaat yëpp wax naa leen ko. Te moo di xam ni Sénégal suñu Sénégal la. Te it bari na kuy wax naan xëy na Senghor catholique la, nangam ak nangam, fekk na am na loo denc ci biir. Te ñun ñi ci suñu wàllu bopp suñ ko seetaanee bala nga am nga bëgg ko it ci suñu kaw nga jëm. Loolu moo taxoon ñooñu ma teel leen démasqué, wan leen ni ñuy wax affaire catholique ak musulman yépp du dëgg ci ñoom, ndax am na loo xam ni su la l'islam bi yitteele fokk nga def ko ci. Waaye su fekkee ni nag defuloo ko ci l'islam bi te bëgg a xeexloo nitu l'islam bi it daf dul sotti, du mën a sotti. Ba tax na kon nag li ma ci wax moo di ñun ci suñu wàll bopp, Sénégal suñu réew la, bu ci musiba xasee am ñun ñëpp nooy taxaw. Bi moo laata am it wonoon naa gouvernement bi ni leen ñun ñu ngi ci seen disposition et que bu fekkee soxla nañu soit renfort la wala leneen, am nañu nit ñoo xam ne ñoom pare nañu bu yàgg pour que lépp loo xam ne ndimbal la bu ñu war a def ñu def. Et li ci des nag moo di benn liggéey ngoog, waaye liggéey a ngi ci kanam. Te moo di dafa am ñoo xam ni bu ñu defee yàqule fii du tax ñu bàyyi. Waaye itam li ñëpp war a xam moo di Sénégal daal takk seen dënn moo leen war, parce que mbir la moo xam ne itam du ñàkk yeneen yu ci war topp ci kaw ay demale ak fekkele. Te ñun suñu bëgg-bëgg moo di Soudan ci wàllu boppam xam ne ñun seen mbokk lañu, Côte d'Ivoire xam ne ñun seen mbokk lañu, réew yi ci des Haute-Volta wala feneen xam ne ñun suñu mbokk lañu. Bu ñu jógee ci lii ñu jéem a yeew ay buum yu nga xam ne daf ñoo boole ci wàllu économique ak leneen lu mu man ci doon, ba suñu Afrique yëpp nekk ci jàmm, tubaab yi fi nekk di ñu dimbale nekk ci jàmm, adduna bi ñuy seetaan nekk ci jàmm. Waaye am na ñoo xam ne xëy na bu ñu jógee fii, donte ay nit ñu ñuul lañu, donte ay sénégalais lañu, attan nañu sax jóge ci di dox lu gën a tas diggante bi. Xam naa ko ci seen jublu, xam naa ko ci seeni xalaat, bëgg dal di jël Soudanais yëpp def leen ay noon, jël sénégalais yëpp def leen ay noon, te kooku nag xewul. Lépp li xew ci équipe bi fi nekk la xewe, c'est-à-dire responsable soudanais yi nekk biir Sénégal la dox seen diggante ak waa Sénégal, waaye doxul nag diggante peuple soudanais bi ak peuple sénégalais bi. Parce que dama xam ne am na ñuy wàcc liggéey pour foofu, te kooku itam ñoom responsable sénégalais yi war nañ ci leeral xalaatu ñëpp, war a xamal soudanais yi itam ni ñun defuñu leen ay noon. Lii fi xewit équipe bii fi nekk ñoo ko doon fexe, Yàlla def na nag amul, Yàlla rek ko dogal nag amul. Waaye bi ko Yàlla dogalee beneen liggéey des na ci, te moo di loolu. Loolu mooy sunu waxtaan. Xam nañ ni responsable gouvernement yi xam nañu suñu taxawaay ci mbir mi, waaye terewul itam opinion publique bi ñoo laaj pour ñu waxtaan ak ñoom ci loolu. Xëy na démb ba tey ñu ngi ko waaj, démb ba tey ñu ngi ñoo touché ci loolu, waaye fekkoon na itam rek ñu xam ni bu jotee rek daañu ko def. Li ñoo ñaan nag moo di équipe bii fi nekk, ñun ñëpp ñu taxaw ci seen gannaaw, dimbale leen, ndax ñetti équipe rek a fi nekk. Équipe boo xam ni mag lañu, ils sont dépassés par les événements. Bu ñu bëggee diriger Sénégal yi dootuñu ko man. Ñooñu nañu jàpp ci Yàlla, honneur bu ñu leen defal ñu jàpp ci ba ba ñu wuy ji seen borom.
Kooku moo gën ak équipe boo xam ne xëy na ñoom defe nañ ni lépp lu communiste yi wax rek mooy dëgg, te ñooñu itam duñu d'accord ak suñu diine, duñu d'accord ak suñuy tradition, ak équipe bu ñoom Mamadou Dia bi. Kon nag nañoo def foog boobu équipe rek la ñoo mën dimbale, mënuñu dimbale beneen équipe. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla nag ñëpp nekk ci jàmm, ñu taxaw nun ñëpp, parce que taxawaay jot na, na ñëpp taxaw. Loolu moo nu war, moo war keneen ku dul ñun. Asalaamaaleykum.